Gudd ci la ànd ni muy ñëwee ba leeroo ki nga xamante moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Mu mel ni nit la boo xam ne daanaka lu toll ci 60 at jot na koo def ci réewum Sénégal. Taxawaay bi nga xam ne jot na ko am tamit, fa mu ko mujjee moo di fa nga xam ne ci pencum ndaw réew ma fa la fas yéene amale li nga xamante ni moo di ay ajjee du yàgg dara. Waaye tam kit li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum langu politique yi, suñu jant réew daal di ci dellu si waat na def li nga xam ne moo def jàngat bu yaatu lool ginnaaw waxtaan bi nga xam ne jot na ko sikk ak moom. Mu dellu si waat ci li nga xam ne moo di retour d'un parcours, maanaam nit boo xamante ni daanaka hors du commun noonu la ko duppee, ndax 60 at yi nga xam ne jot na koo def ak ci état bu Sénégal, waaye tam sekk ko ak njiitu réew yi nga xam ne mos nañ fee nekk. Mos ko dooree ki nga xam ne moo fi jiitu mu di Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi de. Moom si jëm boppam sax bañ li nga xam ne moo di ab comparaison, ndax nee na jàpp na bu fekkente ni jot na ko amal ab jugement day wàcc ne ci wàll wi. Waaye daal teewul li nga xamante ni jot na ko wax ci biir Sénégal am mooy ko ni ab remerciement gu mat sëkk mu ngi ko amal ci ndodd ñenn ñi nga xam ne ay njiitu réew lañ jot ko am li nga xam ne moo di confiance ci moom. Waaye tam taxawaay bi mu fas yéene am daal moo di dellu si waat ci li nga xamante moo war réewum Sénégal, ndax dina retiré wu ci li nga xam ne moo di politique bu Sénégal, retiré wu fa nga xam ne moo di ci hémicycle bi. Waaye tam teewul ay gëtam yëpp dana ko teg fi nga xam ne moo di Sénégal ginnaaw jéego yu am solo yi nga xam ne jot na ko fee def, Aïcha.
Ibrahima Fall démolit le Conseil constitutionnel, Babacar, Témoin moo ko xëyee.
Moo ci dellu si waat moom ci jëm boppam mi nga xam ne daanaka moo nekkoon ancien doyen faculté de droit bi nga xam ne moo nekkee foofu la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moo dellu si waat ci contenu bi nga xam ne maanaam ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ci ay sages yi nga xam ne set lañu, ñoom ñoo ko dala amal ci biir Sénégal ginnaaw àtte yu bari yi nga xamante ni jot nañ ko waddal, waaye tam recours yi nga xamante ni jot nañ koo teg ci seen mbir. Ba mu ci jiital nag moo du jëm ci wàllum processus électoral bi nga xamante ni jot na ci àddu ñi nga xam ne jot nañ leen takk ab mel ni xeme moo di Conseil constitutionnel bi mu dal daal ne la ñu amal ak la nga xam ne jot nañ ko def lépp moom mën nañ ko boole caractère bu nekk, waaye nag amul dara loo xamante ni wuute na ko ak lu jëm ci wàllum yoon. Ba léegi ci boppam moom mu jàpp ne maanaam gouvernement bu Sénégal bi daal dafa waroon a suspendre li nga xam ne moo di processus électoral bi ci at mi, waaye nag bokk ci initier li nga xam ne moo di ab concertation boo xamante ni day boole ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci biir Sénégal, kenn ku ci nekk war cee mën a bokk. Mu di taxawaay bi ni mel bu fekkente ni jot nañ ko raté, day fekk ci nag taxawaay bi nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel daal di génnee, ndax neen daal décision yi nga xam ne jot na ko waddal ci langum politique bi, waaye tam rawatina lu jëm ci wàllum processus électoral bi, amul beneen boo xamante ni répondre na ci norme yi tax ñu tuddee droit, Aïcha.
Babacar, tension politique ci biir Enquête yéen kaay mel ni cul ya dajaloo nañ fa.
Mu mel ni ñoom ci seen jëm bopp dafa mel ni am na leneen loo xam ne jot na ci am ni ki démb la mbir mi waroon tàkk jëppét boobu mooy tuulee, waaye li ni mel sax mu jiw la antu ginnaaw ak waxtaane yi nga xam ne taskatu xibaar yi la ñoom seen jëm bopp ci la ñuy yëgal bu baax a baax que ni manifestation bi ñu fas yéene amal wala rassemblement daal mujj nañ ko dàq ni moom mi nga xam ne moo di Enquête quotidien daal di ko duppee ab tension politique, recul wala calcul nan la ci war a mën a doon. La ci wét boobu daal mooy que ni la mu joxe ci argument bari na lool te wuutee, te bu ci nekk bu ne maanaam méngoo la ak moom. Mu mel ni recul jot na am ci wàll yu gaa ñi dañ noonu deltu ginnaaw ci li nga xam ne mooy décision bi ñu fas yéene amal. La ko war a moo dal nañ koo dàq, waaye nag calcul tam jot nañ ko teg ci wàll wi, ndax la nga xamante ni moo bokk ci wàllum réew mi ak taxawaay bi nga xam ne jot na fi am fu mu toll nii tembe ñoom seen jëm bopp loolu moo ko waral. Ousmane Sonko ci jëm boppam dellu si waat ne option yees stratégie yi nga xamante ni jot nañ ko am fu mu toll nii mooy li ñu jël bokk na ci tëggum bool ak li nga xam ne moo di klaxon ñu fas yéene amaloon te fas yéene ko nama amalaat. Bokk na ci Aïda Mbodj mi nga xam ne moom tam dafa jàpp bu baax a baax ka ni ginnaaw ay nit ñu nekk ci biir réew mi doon ay dignitaire, bu ñu leen ñaanee lañ ci war a teg moo di loo xamante ni nangu li nga xam ne moo jëm seen wàllum décision. Keneen ko xam ne bokkee na ci wàllu wi dox ci ay jéego yu am solo lool, Alioune Tine moom lay wuyu Africa John Center, moom ci jëm boppam jot na ay def ay déplacement mu di ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo féete ci ku jigi ñëw waxtaan ak ñoom ba li ni mel jot a am ab recul, Aïcha.
Babacar, Le Quotidien xëy xamale ni que waa Yewwi yeew nañ si ting ba bu mu dëgër.
Bu fekkente ni jot nañoo yeew seen bopp tam teewul daanañ dérapé wu ba daal di bërngu ba ni ñuy demee ba génn ci li nga xam ne daanaka moo di jafal bi ñuy fas yéene damay noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk. Décrispation politique noonu la ñëwee ci xëtam gu njëkk delluwaat ne Yewwi moom moo imool li nga xam ne daanaka moo di sitting bu ma fas yéene amal. Ousmane Sonko moom ci jëm boppam ak ñi mu àndalaal ñoo mujjee accepté li nga xam ne daanaka moo di ay deltu ginnaaw, waaye tam bokk ci élection yi nga xam ne la ñuy dëgmal. Gaa ñi dinañu dem ci wàllum xëccoo élection législative yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal du yàgg dara, 31 fan ci weeru sulet bi ñuy dëgmal. Intervention yi nga xam ne daanaka ñoo di nit ñu bari lool te wuute ci biir réew mi jot naa indi li nga xam ne daanaka moo di ab saafara. Bu fekkee sax Antoine Félix Diome ak ña mu àndal ñoom ginnaaw bi ñu waxtaane ñoom dañoo tëdd ba lànk ci naaj ba ni duñu autoriser bi les manifestation, ñoom waa Yewwi Askan bi mujj nañu accepté ngir rek deltu ginnaaw ci li nga xam ne moo di taxaay bi ni mel. Waaye lépp na dafa dellu si waat ci sóob bi nga xam ne day ñëw ci wàllum jàmm ak salaam, waaye tamit jox li nga xam ne moo di opportunité askanu Sénégal ab beneen méthode mu di lu yëngatu ci lu jëm ci wàllum yëngum bool ak li nga xam ne moo di klaxon yi ñu jàpp ne mën a nekk beneen alternative boo xam ne moo ëpp jàmm, moo ëpp salaam, askan bi ñenn ñi daanañ ci mën a gis seen bopp ndax yëngu-yëngal bi, Aïcha.
Doomu baayam bi Sud Quotidien loolu la xëyee, Babacar, naan Yewwi rétropédale.
Moom ci yëm boppam noonu la def rétropédale. Bu fekkoon ni daanaka ab dox la, mënees na jàpp ne deltu ginnaaw jot na ci am, deux pas en arrière la gaa ñi def ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum taxawalin. Report li nga jëm ne moo bokk ci wàllum manifestation bi Ousmane Sonko ak i ñoñom Habib Sy jot naa fës ci wàll wi ni ki démb ak nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall. Kenn ku nekk ci ñoom daal amal nañ waxtaan yu bari lool te wuute. Li ni mel ne daj nañ ko door ni ki altine ja nga xamante ni moom la ñu génn ba lépp ci àllarba ji ñu ngi amal li nga xam ne moo di ay rencontre ci wàllu, waaye nag ngir annoncé li nga xam ne daanaka moo di beneen méthode bu yees. Loolu daal bokk na ci concert de casserole bi nga xam ne biis nañ ko biisaat te gaañi boobu moytul daanañ ci gën a wëy, ndax jàpp nañ ne moo di daal li gën a yenn ci ay sénégalais yi li ni mel.
Nekk ab beneen jéego boo xam ne daanaka dafa indi méthode li nga xam ne moo di riposte ci kanamu ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Mais daal la ñu mënoon jàpp mooy que ne daal moom gaañu duñu autorisé benn yoon li nga xam ne moo di boobule manifestation. Moo tax gaañu daal deltu ginnaaw. Antoine Félix Diome ak ñoom daal pare woon nañ ngir jàmmarloog ñi nga xamante ni daanaka ñoo féetee ci kujje gi. Bu fekkee jot nañ ko def file ci diwaanu Ndakaaru, fañ ko jiitalee daanaka 10 gox la yuy wute lool file ci diwaanu Sénégal. Loolu rek di wane ne gaañu àndoon nañu ak Pastef ngir jàmmarloo ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi, ba tax na gaañu daal deltu ginnaaw. Loolu nekk loo xam ne moo gën ci réew mi, ndax jàmm ak salaam moom rek la ñu war di woote, Aïcha.
Mu mel ni ragal prison, astafurla, reculer la kii di Vox Populi xëyee.
Noonu la ko xëyee moom tamit, dellu si waat ci wàllu ni reculade ak la nga xamante ni moom la ci teg, mu di la jëm ci wàllum calcul bi nga xam ne ñëwaat na ci. Ñenn ñi jàpp ne ak la mënti doon daal, intervention décisive ki nga xamante ni moo di Serigne, maanaam Serigne Mbacké Ndiaye, jot naa am ci wàll bi. Imam Dramé ak Serigne Abdou Mbacké, ñoom seen jëm bopp, ku ci nekk daal taxaay bu ne war nga ko mën a am. Mouhamed Diagne moom jàpp ne malgré li nga xamante ni daanaka moo di bravade yi fi amoon ak Bawma, Sonko envisage daal li nga xam ne moo di prison. Moom si jëm boppam jot naa dellu si waat ci wàllu taxaay bi nga xamante ni war naa mën a am, ndax la ci wét bu daa mooy que ne gaañ dinañ delluwaat ginnaaw, reculer bu baax a baax. Waaye nag ci même waxtu wala ki nga xam moo leader bu Pastef bokkee ci Yewwi Askan bi àbb na beneen stratégie boo xamante ni mu di option boo xam ne lu bare bari war na ko mën a jur, ndax bu njëkk ba am na loo xam ne joxoon na ko ci wàllum signification. Signification yi ni mel tamit moo dellu si waat, ba tax na élection yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, gaañu nag ak lu ñu reculer reculer ci li nga xamante ni moom moo bokk ci wàllu maanaam concert de casserole bi ak li nga xam ne moo bokk ci wàllu manifestation, lu jëm ci wàllum élection moom duñ ci deltu ginnaaw benn yoon. Ousmane Sonko niki démb jot na amal annonce bi ne seen liste yi nga xam ne moo di d'avant suppléant dinañ jëm ci wàllum xëccoo, te mu ngi woo askan bi ngir ñu amal la nga xam ne daanaka moo di taxaay ba ca war, ba bu ko defee ab xëccoo nekk loo xam ne lu leer naññ la. Kon gaañu duñu riposte benn yoon ci li nga xam ne daanaka moo di ci wàllum élection yi, waaye tam dinañ am li nga xam ne moo di ab riposte ci lu jëm ci wàllum élection yi, te fas yéene nañu jàkkaarloo nguurug Macky Sall bokk ci waa APR ngir xool fan rek mooy gagné ci wàllum 31 législative, Aïcha.
L'Observateur mel ni dajaloo gu ëpp démb lañ gisoon fële ci siège ba.
Moom nag mu dellu si waat ne li ni mel daal lan moo ko waral ak la nga xam ne ci daanaka moo di prox ndolo yi ñu àbbu, ba tax na li ni mel am ab revirement bu yees bu ci juddu. Moom si jëma fa nag jot naa waxtaan bu yaatu lool ak kenn ki ñu jàpp ne moom nga woon au cœur ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum waxtaan ba, moo di ki nga xamante moom moo nekk maanaam njiitalu John Center, moom mi nga xamante ni jot na ci wax. Alioune Tine ci jëma la ñu jokkool ci téléphone, mu dellu si waat di dëggal bu baax a baax ne ñoom seen jëm bopp kat def nañ li nga xam ne moo jëm ci wàllu médiation. Dem nañ sax nag ba dajee ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Al Mountakha, moom ci jëm boppam waxtaan ak ñoom, daal di leen déggal, ñaanal leen gaañu dala deltu. Moo tax loolu tamit moo indiwaat coup de fil yi nga xamante ni jot na am ci digganteem ak ñenn ci leader Yewwi Askan bi. Ñooñu la gaañi déggal. Bokk nañ ci tam keneen koo xam ne moom tam mu di Babacar Ngom, nekk homme d'affaires bu Sedima, moom tamit jot naa waxtaan lu yaatu lool, ndax ñeneen daal ni ki démb jot naa teew sax ci QG ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi. Te laata loolu am na leneen loo xam ne moo ko jot a jiitu, mu mel ni une lecture politique boo xamante ni rétropédale dëgg moo ci am, te la ko waral mooy waxtaan yi nga xamante ni jot na am, jéego yi nga xam ne jot nañ koo dox, waaye lépp laal dafa dellu si waat ci déggal gi nga xam ne moom moo war kenn ku ci nekk woy politique di ko doxee. Ñi nga xam ñoo di askan bi jot nañoo démontrer li ni mel, ndax daana nekk loo xamante ni continuer teewul ñi nga xam ne nag ñenn ñi jot nañoo affirmer ne moom Antoine Félix Diome daal nee na leen amul deltu ginnaaw ci li nga xam moo jëm ci wàllum décision, du ñu autoriser benn yoon li nga xam moo di manifestation 29 juin. La ko wund nag mooy kan daal ay menaces yoo xam ne dafa jëm ci wàllu maanaam troubler li nga xam moo di sécurité bi, te li ni mel ñoom duñ ci dellu ginnaaw, ndax jaral na leen ñi faire face ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, Aïcha.
Walfadjri xëy di fàttali ko tey bool yi xewlewaat nañ, Babacar, ca tëgg bool ya.
Tey jile ci ngoon gi gaañ dinañ tëggaat ping pang daana am, waaye nag rinkum daana juddu ci diggante yenn gox goxaat yu bari lool te wuute. Klaxon itam daana amandi ci ay gox yu bari lool te wuute, ndax daana amaat euphorie ba mu amoon ci yoon bu njëkk ba. Loolu laaj la boo xam ne jot naa samp, mais li ci wet boo daa mooy Walf Quotidien moom jot naa amal une confirmation ginnaaw bi nga xam ne waa leader Yewwi Askan ñoom seen jëm bopp ñoo ko wax. Moo ni day gaañi bu fekkente ni bi weesu neexoon na lool te xumb, waaye nag app ba nekkoon na loo xam ne tuuti na lool. Gi la yoon nag Ousmane Sonko ak ñoom jot nañ ko yokk, ndax 20 si minute lañ yokk ci wàll mu nekk fu mu toll ni 30 si ay minutes yoo xam ne jàpp nañ ne 20h00 ba 20h30 daal tëgg mi daana xumbee fu nekk, tin tin yi daana amee fu nekk ci biir tali bi. Li ni mel nag ndax daana mujjee nekk maanaam beneen option boo xam ne stratégique la buy am doole ci seen ëllëg. Waaye li ci wet bu wóor mooy mënees nañoo xaarandi amaanaa ni ci gox yi bari lool te wuutee lay mujjee nekk ñi ñu dankaloon li nga xam ne moo jëm seen wàllu manifestation, ndax gi la yoon tam riposte ci lu jëm ci wàllum force de défense et de sécurité mën na cee amam déet. La ci mën a wét bu wóor daa mooy que ni balcon yi ak buntu kër yi moom daa nga dégg ay ngengew yu am ci ngoon gi la, Aïcha.
Babacar, buñ ci paree dem Tribune yéen kaay, mel ni ca Kafountine la delluwaat.
Mu mel ni maanaam jëfin yu ñaaw yi nga xamante ni jot na am foofee ca Kafountine, waaye tam la nga xam ne moom moo jot a am ci geneen ak maanaam fa nga xamante ni moo di Melia. Mu mel ni ay doom aadama yu bari lool te wuute yu ñàkk seen bakkan, te ñëpp ñu ngi porté benn nom bi le mën daal lu jëm ci wàllu migration wala émigration bi nga xam ne jot naa am. Ñenn ñi jàpp ne fu mu toll ni ñoom seen jëm bopp nañu ñàkkee seen bakkan dafa doy waar ba yegg ci lool, te mu ni day dafa mel ni dañ la ne daal na ñëpp ne Bu kenn wax ci li ni mel, ndax kenn waru cee mën a addu. Mu ngi nekk loo xamante ni jëfin bu ñaaw la. Lan ma waral ñëpp pata pataaral gi ñu nemmeeku ko ci ñi nga xam ne daanaka ay autorités yu mag lañ nekkee ci biir àdduna wërngal këpp? Mu di 3 ba 15 ci ay corps yoo xamante ni jot nañ leen repêché ci wàll wi. Kenn ci ñoom jot na àddu ci lu yaatu lool. Leneen loo xam ne jot nañ ci waa mu di lu toll daanaka ci 200 individus yi nga xam ne jot nañ leen rey foofee ci Melilla. Mu di loo xamante ni ñaaw na ba yegg ci lool, waaye nag taxawaay bi nga xam ne war na cee mën a am, ñi ci ay rescapé nekk ñoo xamante ni daanaka dañ leen a empêché ngir ñu amal ab témoignage. Loolu di indiwaat beneen taxalin boo xam ne am na lu muy fësal. Comme mu mel daal ñi nga xamante ni ñoo gën a nekk ay kilifa ci àdduna wërngal këpp, jiyee bi la dala am war nañ cee mën a indi ay kaddu, waaye nag am ci taxawaay boo xamante ni bu leer nañ lay doon, ba tax na askan bi mën a xam fan la wanit di mujjee ki gëtam, waaye nag bokk ci dëgg ji nga xam noonu rek lañ war a mën a découvrir ci ñi ñàkk seen bakkan ci anam yu métti lool ay ci
Mu mel ni beneen dëgg gu ñu découvrir, Babacar, ci Libération mooy affaire Sira Diallo.
Moom ci jëm boppam la mu doon wane mu ngi mel ni daal loo xamante ni wuute na ak la nekk dëgg. Ñi ko mujjee démasqué nag moo di ñi nga xam ñoo di force de défense et de sécurité, wala mu nekk police wala gendarmerie, ndax ñoom seen jëm bopp daal jot nañoo muri la nga xam ne moo di malaan nga mu muuru woon ba joxe identité boo xamante ni bokkul ak bosam. Mu ne woon daal bu fekkente ni beneen Siré la woon gile yoon, moom Siré Diallo jot nañ ko démasqué, ndax moom ci jëm boppam daal ab sénégalaise le pur et dur, bu fekkente ni jot naa moomale boppam ci beneen réew, ndax moom ci jëm boppam mu ngi am bile nationalité, waaye bokk ci benn yoon li nga xam ne moo di Siré Dramé bi. Moom nekk loo xamante ni lu am la. Ki ni mel nag kan la? Moo di ka nga xam ne lañ jàpp ne moo sàccoon maanaam ki di bébé Aïda, am lu toll ci benn at ak genn wàll. Li ni mel nag nekk loo xam ne dellu si waat na ci lu jëm ci wàllu enlèvement boobu li lu bare ba daal dinañ ko ci démasqué, di xaarandi fan la wanenti mujjee gëtam, ndax l'enquête boobu ba léegi ñu ngi koy wéyandi ci jëfin bu ñaaw boobu le mu jot a amal, Aïcha.
Babacar, bu ñu jógee Sénégal nag dañuy àbb roppalaan bi aji dem ba Watford seeti kii di Ismaïla Sarr.
Moom ci jëm boppam moo doon football ci boobule club, waaye nag fu mu toll nii rënjëng la ñu def wàcc la nga xamante ni daanaka moo di Championship foofee ca Watford. Moom mi nga xam ne moo di Ismaïla Sarr jot naa football li nga xamante ni daanaka moo di Championship, ndax li ni mel daana nekk loo xamante ni daanaka luy amaat la. Moo ne day fu mu toll nii moom si ñu boppam daal la muy xool ak la muy gis daal mooy lëndëm tërës la def, dara leerul ci li nga xam ne moo nekk ëllëgëm Angleterre foofee ci mercato. Bu fekkee sax yenn ci ay club ñu ngi def seen kéem kattan ngir mën ko am ci li nga xam ne daanaka mooy daal ci championnat bi di ñëw, ba moytul daana desandi ci Premier League, waaye loolu yëpp dara leeru ci, ndax Premier League li doon wala feneen tamit ba léegi teewul mu ngi ci àddu di ci xam ne daal mbir mi dara leeru ci ba léegi. Li nga xam daal moo leer ba leer daal te ñu mën koo jàpp mooy li Yaay Touré wax ci li nga xam ne moo di Stade Quotidien. Nee na daal équipe nationale bu Sénégal am na ay jéego yu bare bare ak coup boo xamante ni war na ko mën a jouer ci li nga xam ne moo di mondial 2022 bi, gën cee joxañ ki nga xam ne moo di suñu numéro 10 di Sadio Mané. Moom ci jëm boppam nag dafa nekk loo xamante ni daanaka lu bare bare war na ko mën a gën a fësal, ndax tey ji taxaw bi nga xamante ni jot nañ ko am daal mooy di ñu xool bu baax a baax la nga xam ne moo di ëllëgam. Waaye tam Coupe du monde ba ni mel Sénégal war na fa mën a def ay jéego, ndax moom ci jëm boppam am na li nga xam ne moo di taxawaay bi, ay équipe bi tamit am na doole ji ni mel, Aïcha.
Babacar, mel ni làmb sàjj na, ñu naan fii daal bëri daal xale koy def daal.
Boo moytuwulee foofee la ñuy mujjee, ndax ñoom ñi nekk ay xale dëgg ñu ngay wane seen bopp waale ci li nga xam ne moo di làmbi Sénégal. Ay tur yu bari loolu te wuutee mënees na yokk ci lim li nga xam ne moo di juróom. Franc mu ngi ci wàlle waaye du franc CFA, Soq mu ngi ci wàlle waaye du soq wal, ki nga xam ne moo di Ada Fass moom du Fass fenn yoon, waaye nag teewul dina def face à face ak ñi nga xam ne daanaka ay leader lañ. Coly Faye moom tamit nekk koo xam ne gën naa fës ci wàll wi, boo moytul daal ab fayantu daana ko yóbbee ba deux ba mu am mu mujjee ko nekkee numéro 1 ci arène nationale bu Sénégal. Daana antoom déet, laaj bu samp la, mais ñu ngi ne rëññ ci xëtu yéenekaay bi.
Man xam nga Babacar, ban tur moo fi neex te xaw ma ko? Ada Fass.
Ada Fass.
Xam dama leen a xamul nag.
Mu ngi mel ni yow mu jël ab aada rek bëgg ko def face à face.
Ada Fass neex na de, xaw ma dafa tudd, dafa dëkk Fass wala daal comme loolu nga wax daal lay doon, luñ ci wax tamit ñeme Yàlla lay doon.
Leen de xam naa ko.
Fass la dëkk, waaw, kon loolu.
Lenn daal xam naa ko. VIP yi ne fii. Njaboot gu sew gii nii.
Ah, ñun dem nañ ardo, ñooñu bu leen tudd, ñu ci suuf ñooñu retraité nañ.
Retraité nañ de.
Waaw, dem nañ ardo. Bëri xale koy def.
Balla Gaye de dem.
Yàgg na.
Gris Bordeaux dem.
Yàgg na.
Modou Lo dem.
Yàgg na. Xale yu bees yi ci kaw, il faut ñu dem xam leen daal, ñii daal après ñooy Kooku la.
Kii nag dem na. Bàyyi ma ñoon dem na.
La
Gars yi seen benn tànk dem de.
Bàyyi ma ñoon moom.
À tout moment mën nañoo indiwaat beneen tànk bi.
Gris Bordeaux dem.
Bàyyi ma ñoon heure bu daanoo day bàyyi làmb. Loolu moo ma neex moom.
Eumeu Sène dem. Eumeu Sène.
Ëmma tay singa.
Non, Eumeu demul.
Des na 2%.
Guy gi dem.
Sama xarit musul dem, su ma génnee léegi xorom, musul dem, moo gën a aay.
Sa xarit njëkk a dem.
Mu ngi noonu Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di lay bàyyi nga.